Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, maa ñëwaat ak yéen tey di leen andil xibaar. Xibaar bi ñëpp doon xaar tey, vraiment mu nekk mbetteel suñu baree baree bare, mooy diggante Tapha Tine ak Bombardier taxaw na. Donc fii la taxawee, arène bi fii la taxawee. Mu nekk combat la boo xam ne nag revanche la, parce que mosoon na fi am. Bi mu fi amee lépp gis nañ lu fi xew, mooy Tapha Tine ak Bombardier xeex xeex bu méttee métti, deret bu baree baree sottee ko foofu. Après ñu jox ba victoire Tapha Tine par avertissement, parce que kële médicalement mënutul woon continuer combat bi, ñu jël victoire bi jox ko Tapha Tine. Mais depuis entre temps ba léegi gis ngeen lu fi xew. Tapha Tine def na carrière am, Bombardier def carrière am, ba Yàlla def ñuy dajawaat ci saison 2022 2023. Ñuy ñaan Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, parce que revanche la boo xam ne Sénégalais yi yàgg nañ ko xaar, amateurs yi yàgg nañ ko xaar. Combat la boo xam ne nag pronostic bii yoon dina difficile trop, mais li may wax rek, combat la bu nar a metti metti la ci Bombardier, parce que Tapha Tine li mu tardé woon yëpp, vraiment xam naa ne da koy bëgg rattraper ci Bombardier pour mun a poursuivre yoonam. Bombardier tamit jóge defet ci Balla Gaye 2, moom nag day bëgg ñëwaat wane lu bees. Moo tax combat la boo xam ne daal combat bu nar a metti la. Damay ragal li amoon premier combat bi répété waat deuxième combat, parce que combat la boo xam ne xam naa ne raag bi dina metti trop, bagarre bi dina metti trop ci diggante Tapha Tine ak Bombardier, parce que Bombardier du arrière, Tapha Tine du arrière. Donc kon seen daje boobu day méttee métti métti. Beneen combat bi mooy diggante mu Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Combat boobu il faut ñu taxaw fa seetlu tuuti, parce que ñëpp xam nañ ne Ama Baldé dafa signé contrat ak ki nga xam ne moom mooy Luc Nicolaï. Moom Modou Lo la war a bëreel, mais li si xew mooy Modou Lo dafa blessé te dafa war a déposer certificat de guérison bi. Léegi nag combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé taxaw na si diggante bi, mais problème bi mooy tey Modou Lo bu déposer certificat de guérison, promoteur bi il est obligé jàpp date pour Modou Lo ak Ama Baldé bëre. Bu teelee dëpp suba suba bu jëpp déposé woon certificat de guérison, Ama Baldé Modou Lo mooy njëkk am ka Ama Baldé Gris Bordeaux. Il faut que loolu gars yi xamee ko noonu, parce que clause yooyu la ñu signé au niveau du CNG. Donc Ama Baldé Gris Bordeaux tëgg nañ ko, ñu ngi xaar combat boobu. Combat bu neex la, combat boo xam ne entre mag la ak xale, expérience et la jeunesse. Mais diggante Modou Lo ak Ama Baldé ba léegi mun naa am suba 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 promoteur bi bu déggee ne sa Modou Lo jóge na États-Unis, déposé na certificat de guérison rek, CNG day jàpp date. Mun nañ ko bëre octobre, mun nañ ko bëre novembre, mun nañ ko bëre décembre, mun nañ ko bëre 1er janvier. Donc promoteur Ibrahima Diop bi tëgg Ama Baldé ak Gris Bordeaux, il est obligé donc être à l'écoute bi nga xam ne mooy Modou Lo. Lépp nag moo ngi dépendre ci Modou Lo, ci certificat de guérison, parce que li ñu signé au niveau du CNG mooy Ama Baldé mun na bëre combat, mais day ameel Luc Nicolaï combat, day ameel Luc Nicolaï combat. Mais entre temps bu Modou Lo déposé certificat de guérison, combat boobu mooy njëkk a am. Donc loolu laa leen andi woon tey si alxamis bi. Combat Tapha Tine ak Bombardier taxaw na, Modou Lo ak mu Ama Baldé ak Gris Bordeaux taxaw na, Tapha Tine ak Bombardier taxaw na. Kon saison 2022 2023 dina neex, parce que dinañ fa am Sa Thiès Reug Reug, dinañ fi am Balla Gaye 2 Boy Niang, Balla Gaye 2 Eumeu Sène, Sokh ak Marley, Forza Franc ak yeneen i Siteu Papa Sow ak yeneen i affiche yoo xam ne ñu ngi koy xaar. Donc maa ngi leen di jox rendez-vous prochainement si beneen numéro. Jërëjëf mbokk internet Iba Kane TV.